Njóogu Guy Marius da laaj na 25 laaj, waaye ñett yi rek lañ ci teg yoo xam ne daal état bu Sénégal, nguurug Sénégal la ko laaj. Lu tax lii di am? Laaj nag yaakaar naa aayul.
Waa, xam nga laaj, nit ki bu amee problème tontu ko rek mooy daa nekkul ci njub.
Daa nekkul ci njub.
Waaye laaj moom, nit day sawar sax léeg-léeg ngir ñu laaj ko lu waral lii. Parce que Guy Marius Sagna, Assane dane daa war a connecté wu, waaye ku connecté wu la. Lii moo lay wan ne la Pastef ñi ngi bëgg a réussir li nga xam ni moom lañ waxoon. Daal ne il faut que Pastef nekk opposition Pastef.
Waaye Ousmane waxoon na ko.
Ousmane Sonko waxoon na ko, te loolu boo xoolee ak gii dafa mel ni moo gën a xam opposition bi li xew ci dëkk bi. Ba tax mu mën a poser question.
Bu ko opposition bi laajoon du demee nii de.
Moom la posé. Waaw, opposition bi c'est que mënuñu koo laaj. Moo tax connecté wuñ.
Waaw.
Ñoom ñoom
suñ ko laajoon
xëy na yi xamuñu ko.
Caaxaan quoi. Moo tax connecté wuñ quoi. Gii li mu wax nii nag moo lay wan ne la li waa ji waxoon rek dane da doon fay koo xam ni leen na tax mu koy fay mooy da ko ne saa yoo toogee ay minute ubbil bunt bi ne ma ragalal Yàlla. Loolu dafa baax ci njiit. Mais boo seetee li nga xam ne ñun moom lañ tàmmoon ba pare na saa yi sax dañ lay wax ne la gii mi ngi laaj mu mel ni nekkut yoon muy wax wax ji ci kaw, parce que dañoo tàmmoon loolu. Dañuy xumtoo yëf yi ci biir. Bu bal bi di éclater nag day jekki-jekki rek ne bum, bu boobaa musiba day am. Boo seetee l'autre jour ca Assemblée nationale, bu fekkonte ni ñeneen ñoom ñoo posé woon question yi bi gi wax foofu, bu boobaa gii doon na passé à côté. Mais moo lay wan ne la gis nga ko ba mu jógee wax yëf yi, nit ñi ni nga xamante ni noonu lañ ko tàcce woon, parce que la mu doon xeex démb moo fa nekkaat, mu taxawaat di ko xeex. Comprendre Mu nekk loo xamante ni bi lu am solo la.
Si.
Lii nga xamante ni bi nag moom la laaj Assane, gis nga laaj léeg-léeg day defar. Parce que ci biir ngeen di wax sax gis nga génne ngeen fii ay points yoo xamante ni peut-être laaj yi mooy defar problème yooyu. Parce que bu ñu nee Guy Marius Sagna laaj na lii, lu waral lii?
Waaw.
Wax yi ji dinañ ne Guy Marius Sagna moo laaj loolu. Posé na nangami question. Léegi nguur gi dina joxe ay réponse ci loolu. Parce que tamit dina am loo xam ne yëgal na, peut-être sax mën na leen koo yëgal. Ñu yëg ni ah ndekete lii xew na ci tel bërëb. Li ngay jàpp ni kooku nga xam ni mi ngi def loolu, bu fekkee ne ci njub la ko teg ak wala nu mu ko kii wala dafa am lu manqué, ñu mottalil ko ko, waaye fekk ne laaj bi moo jur loolu. Bu laaj bi amutoon peut-être loolu du am. Li mu wax ci wàll bi nga xamante ne bi mooy wàllu njàng mi, muy question yi nga xam ne moom la posé. Question parfois répondre ko dafa baax.
Effectivement.
Da lay dimbali.
Lu tax lii
nga jóg rek dem di tontu luñ la laajut. Buñ la ko laajee par exemple dañ laaj dañ lay tàllal perche pour nga indi ay leeral ci li waral jëf ji. Du dëgg? Xam nga tey, xam nga invité nañ fi booy bi nekkoon université Assane Seck bu Ziguinchor, mu wax ne toog nañu ak ministre bi, indil na leen ay tontu ci li nga xam ne moom la waxoon. Xam nga booy bi ñëw na fii wax ko. Mais laaju Guy Marius Sagna bi, ministre bi dina toog feneen ñu waxaat ko.
Waaw.
Posé ko question bi, day gën ne ko gii nee na lii ak lii, day gën a mën a répondre loolu. Way laa loolu lii mu def nii rek ñu ne laaj bi nii ministre bi mën na ci tontu, tontu bi gën a fesaat encore une fois, comprendre mu dimbali ko ci li nga xamante ni bi mooy liggéey bi nga xamante ni moom lay liggéey. Maanaam fekk yaa ngi ci cadre lu jub, koo laaj nga naan loo may laajee lii, xamal ni y a problème. Parce que bu fekkee ne man am naa ay réponses yu claires ci li nga may laaj, awma jafe-jafe ngir nga laaj ma ko. Te du benn problème. Parce que damay jàpp ni gii mën na xam, mais dafa am ñu xamut. Bul jàpp ni gii boppam lay laajal, mais dafa am ñu xamul di wax leneen, mu bëgg état communiquer ci point bi ak bii ak bii ak bii. Moom nekkul moom moo mën a ñëw di joxe réponse yi, mais dafa bëgg état communiquer.
Parce que loolu mën na nekk ni li mu leen bëgg a wax mooy communication bi des na. Comprendre lépp mën na signifier loolu moo waral may laaj lii. Bu ko laajee moom, peut-être que ni état dina communiquer ci point yooyu nga xamante ni moom la, bu ko defee mu satisfaire loo ñëpp. Xam nga mënoon na ko def ci suuf. Mais bu ko defee ci suuf, lu mu xam la ba pare. Xam nga moo tax boo nee gii dafa war a xam ni du dafa umpale, mais dafa am ñu xamut, mu bëgg état xamal leen.
Xamal leen, waay waay waay.
Maanaam communiquer ak ñoom, loolu mooy lu am solo. Loolu lañ dul waan faral di gis. Comme tey dañ daan gis nguur yi fi daan nekk, ay problème day am, mais kenn du ñemee wax problème bi, kenn du ñemee kii quoi. Ñoom ñëpp dañuy bëgg a taxaw ne baax na kërëb kërëb, te fekk ne am na luy xutum xutum ci suuf. Li muy dégg ci suuf noonu, yooyu lay génne moom wax ko. Bu ko génnee wax ko nag, état ne ah kon ko sunuy ñooñ dem nañ ba commencé di poser question yi, tontu nag kon war naa jot ngir ñu indi ay leeral ci askan wi. Kon lii inquiété na kii bi, comprendre. Pour man loolu mooy li nga xamante ne bi moom la gii di servir état bi, te loolu lu baax la. Waaw.
Macha Allah.
Baax na.